Ñëw na, maa ngi seen 24 cas, mu mel ni mbir yi mi ngi stable, Mamadou Ndiaye.
Waaw, mi ngi ne mi ngi ci yoon bi, mais tey rek test yi dafa gën a wàññeeku ah. Mi ngi toll ci 899 tests. 24 cas positifs la ñu am tey, 12 cas contact yoo xam ne wàññi nañ ko, 7 cas communautaires yoo xam ne ñu ngi jóge fële ca AIBD ca Diass.
Ah, ñoom ñëwaat nañu ñoom it. Cas
Waaw, 7 cas importés. 5 cas communautaires yoo xamante ni ñi ngi ko jàpp ci diggante Dakar Plateau fële fii di Fann Bel-Air ak Touba, Yoff, Zac Mbao, ku ci nekk am na benn, muy juróomi cas communautaires yi. 51 patients yoo xamante ni lañ leen wàññi, ñu daal di wér ci feebar bi. 5 cas grave comme démb. Tey nag amul benn nit ku ci ñàkk bakkanam. Nekk na lu am solo di ko loolu di ko rafetlu. Leneen lii mooy depuis ba fi feebar bi du duggeeg léegi, ñu ngi toll ci 15 508 cas yoo xam ne déclaré nañ ko fi depuis mois de mars bi nga xamante ni feebar bi dugg na fi. 14 026 guéris la ñu am, ñoo xam ne wér nañu ci feebar bi. 321 patients yoo xamante ni ñoo ci ñàkk seen bakkan. Léegi nag ñi des ci lalu hôpital ñi ngi toll ci 1160 ñoo xam ni actuellement ñi ngi faju ci hôpitaux yi. Li ñu ci mën a jàpp daal mooy yëf yi mi ngi xaw a wàññeekuwaat ba tey, mais cas importé yi mooy xaw a jaaxal ba léegi. Ñi ngi ci tey wàññi nañu 7 cas importés.
De façon depuis démb la ñu commencé gën a dëgëral lu jëm nag ci la ñu jëloon ci ay dogal ci aéroport bu Diass. Am na nag ay Sénégalais yu nekk biti réew yu bëri yuy laaj ndax ñoom dañoo concerné par mesure boobu. Waaw, parce que ku jël avion rek da nga concerné ci mesure boobu. Booy ñëw Sénégal, fexe ba yor benn test boo xamante ni amul ëppul 5 fan, c'est-à-dire que moins de 5 jours, plus de 5 jours donc du moins. Donc na am donc 5 jours. Dañuy laajte ndax ñoom Sénégalais yi ñoom ils sont concernés. Ils sont concernés par ça.
Képp ku nekk ci biti war a dugg ci Sénégal, da ngay def test yoo xam ne dina durer 3, 5, au minimum 5 jours.
Parce que maa ngi gis Astou Wini Bey di ko publier ne am na ay doomu Sénégal yu koy rek daal di laaj. Même am na ñu ma ko rek daal di laaj ndax mbir mi doomu Sénégal yi ci lañ bokk. Képp ku jël avion jóge bitim réew dugg ci biir réew mi fii nii, nga nekk sénégalais wala nga nekk beneen nationalité, da ngay wane kon test boobu di wane que ne que amoo lii di coronavirus. Booy jógee fii ci réew mi di dem ci yeneen réew mi, da ngay yor aussi test buy wane ne kon amoo feebar bi. Donc loolu mu nga xamante ni leer na naññ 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 ci boppu kon sénégalais yi. Dogal bi nag le premier la waroon rek tàmbali, le 1er novembre, mais dañu ko indi donc niki démb lañ ko tàmbali, ndax le président Macky Sall daf ko wax foofu ñu daal di xoolaat frontières yi, ndaxte premier cas bi importé la woon te dañu dem nag ba maîtriser, waaye léegi cas importé yi mi ngi ko tàmbali di bëri. Donc ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Nañ waxtaanee yonent Yàlla Souleymane. Noonu la man ne Sall moo mun ma waxal Souleymane donc.